Hey gars yi, discours yi changé na de. Wallaay, discours yi changé na. Cheikh Yérim Seck démb, ku seetaan émission bi mu amal ak Papa Ngagne, nga xam ne discours yi changé na. Cheikh Yérim dafa bàyyi tàppale yi nga xamante ne doon na ko def ci ay discours am, ñëw wax li nga xamante ne moom mooy vérité. Am na ci wax yoo xamante ne nag du yëpp laa d'accord ak moom, mais lu ci ëpp d'accord naa ak moom. Kon moom xam na ne carrément ñi fi nekk, critiquer leen ci jamono yii nii nekkul loo xamante ne lu yenu maanaa la. 3 mois 100 jours, kenn mënu cee critiquer koo xamante ne dafa yor nguur. Nee naa leen suñu boole woon Diomaye Faye, Ousmane Sonko, Joe Biden, Poutine, ak keneen ak keneen, ñu def leen benn président, mënuñoo defar Sénégal ci 3 mois. Loolu borom xel mu matul rek moom mooy juger ci 3 mois. Yow juger woon ci 3 ans, nga naan da nga koy critiquer ci 3 mois. Te am na ñoo xam ne sax ba ñuy critiquer 3 mois yi matagul, am na xam ci un mois lañ commencé naan dañuy critiquer, mooy ñi nga xamante ne xolu iñaan moo leen jàpp. Mais démb ñëpp gis nañ Cheikh Yérim Seck, niveau bi nga xamante ne indi na ko ci débat bi, mu nekk niveau boo xamante ne niveau boobu la ñuy xaar ci moom, mu wax xam-xam, parce que am na xam-xam. Cheikh Yérim am na xam-xam, mais des fois dafay wax lu ko neex, te des fois buy wax lu ko neex da ngay sentir ne li muy wax maîtriser aussi dara. Mais suy wax xam-xam, da ngay sentir ne Cheikh Yérim dafa maîtriser li nga xamante ne moom lay wax. Kon gars yi, naka ngeen gisee confrontation Cheikh Yérim Seck bi? Gars yi nag nee nañ VAR la. En tout cas, lu mu ci mënti doon mooy changé na discours bi, modifié na discours bi, discours bi correct na te discours bi am na niveau. Cheikh Yérim, nii lañ la xamee te nii lañ bëgg nga koy doxalee. Waaw, nii la patriote yi bëgg nga koy doxalee. Sooy wax, waxal xam-xam te nga wax li nga xamante ne moom mooy réalité, parce que ñi leen di déglu di leen seetaan nekkuñu ay dof. Kon gars yi, joxe leen seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.